Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahimi. La hawla wala quwata illa billahi al ali al azim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, te di leen balu àq, te di leen balu àq, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal suñu bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal ñu ci barke Serigne Touba Xaadim Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Al Academia. Tey nag ñu ñëwati encore, fas yéene dalalaat boroom xam-xam, di gëstukat, di jàngalekat, di bindkat, di Serigne Madiama Niang, ci mawdu bu am solo, bu am solo mooy bu siiw la, waaye bu am solo mooy li ñuy tudde al ghaybatul bahriya, maanaam exilu Serigne Touba, maanaam njàngat yiñ ci mën a xew-xew yi ci am ak lañ ca mën a jàngate. Loolu mooy mawdu bi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane tey. Kon Serigne Madiama, ma bàyyi la ak mbokki taalibe yi, nga nuyu leen, ñu doog a ñëw incha allahu ci mawdu bu am solo boobu.
Audu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi almawjudi azalan wa abadan bila jihatin wala makan, almawsuufi bi kulli kamalin fi kutubi, almunazzahi an kulli naqsin fi xaqi, id la lahu mislun wala zaman wala lahu jinsun wala makan, fa kullu ma yaxturu bilbaali abad, fa bi xilaafi daka rabbuna al ahad. Wa salawatullahi barri rahim wal malaikati almuqarrabin ala xabibina wa nabiyina wa qudwatina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabiina lahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Sëñ Lamine, ñu ngi lay nuyu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu mboole mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci émission bi nga xam ne mooy Al Academia. Di nuyu sëñ Jibril mi nga xam ne moom la ñu àndal ci jataay bi. Di ñaan Yàlla mu defal ñu tawféex ba li nga xam ne moom lañ bëgg a leeral te nga junj ko léegi, mu nekk tomb bu am solo, te mooy tukkib sëriñ bi ci géej gi, xew-xew yi nga xam ne moo ci am ak yan bind lañ ci mën a jëlee. Incha allah ñu leeral ko sunu kemt lay kàttan ba képp koo xam ne rek yaa ngi koy diglu nga mën cee am loo xam ne dana la ko mën a servir ci sa dunduk tey. Kon sëñ Lamine, ñu joxaat la
kàddu. Sëriñ Madiama, loolu am na solo lool. Kon maam tukki bi la ci ëpp solo mooy liñ ci mën a jàngate, waaye nag loo gis dafay am li ñuy wax tamhid, lu ñuy laytaaye. Sëñ Madiama, il faut nga taarifal ñu kan mooy Sëriñ Touba, moom mi nga xam ne nii moom la yóbbu woon mu tukki. Ci tukkeem boobu nga taarifal ñu mooy kan d'abord, ndax li muy lu nuru nuru lu yomb ci nun, am na ba léegi ku xamagul Sëriñ Touba mooy kan ba léegi. Moo tax daanaka duñu dañ di insister ci ñu xam dëgg-dëgg. Xaj na du lu yaatu lay war a doon, waaye xaj na mën nañ ko tënk ci au moins di nga xam ki ñu yóbbu woon mooy kan.
Ñu ñëw ci nu mu gën a yombe, ndax lépp rek dafay delluwaat ci li nga xam ne moom mooy jëmmi sëriñ bi radiyallahu anhu, di Sëriñ Tuubaa. Comme ni nga ko waxee, bu ñu indee tomb bu mel nii, mooy jàngat ngir mu war ñu mën a jariñ ci sunu dundu tey. Ndax Yàlla bu ñuy nettali xisasul anbiya, minhum man xasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka, mooy lan? Mooy ngir ñu mën caa jële ay bind. Te mooy laqad kaana fi xasasihim ibratun li ulil albaab, nga xam ne seen nettali yooyu ay bind ak ay jàngat ak ay waar nekk na ci ñeel ñi nga xam ne ñoom ñooy borom xel yu sell yi. Kon ndaka noonu it bu ñuy jàngat dund nit ku baax wala nitu Yàlla, ndaka noonu it loolu lañ ciy mën a jële ngir loo xam ne daf ñu ciy mën a jariñ ci sunu dund tey. Sëriñ bi nag radiyallahu anhu dafa bokk ci ñooñu nga xam ne seen dund ak daanaka mboolem loo xam ne jaar nañ ci rek dafay fees dell ak ay bind yoo xam ne mën nañ caa jariñu. Moo waral ñu tànn tomb bu mel nii. Comme niñ ko waxee, mu nekk tomb boo xam ne boo xoolee ca màggal gi waa Rawdu Rayaahin defoon nañ ci ay waxtaan yoo xam ne waxtaan yu am solo la, te sëñ Afi defoon ko. Waaye loolu fekk na ñun Yàlla defoon nañu jotoon ca gëstu ca la jiitu loola. Te it incha allah bi sëñ bi ñëwee it gën nañ caa jariñu ci bu baax a baax ca la nga xam ne moom la ci indi te ñu teewe ko. Bu ko defee, comme ni nga ko waxee, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu buñ ko doon wax, daanaka mën nañu wax ne mi ngi sosoo Mbàkke Bawol ci atum 1800.
1853, ñi ne 54, ñi ne 55, ci diggante yooyu. Mu bokk ci benn askan boo xam ne dañ leen a xam ci mbaax ak ci xam-xam ak ci dëddu. Nekk koo xam ne it teel naa bi mu xàmmi koo rek ca la dëgmal ak mbaax, te mooy la mu waxal boppam ne: walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba, fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa xawliya, kay la yadia umri ataaba li xusni dannihi xaada li ixtisaaba. Kon moom teel naa dëgmal li nga xam ne moom mooy ak mbaax, mu teel a nekk itteem moom sëriñ bi radiyallahu anhu. Nekk koo xamante ni si mboolem foo xamante ni si nit ku baax dañ ko fay jaare la jaare lañ ko, te mooy ci wàllu jàng alquran, ci wàllu jàng xam-xam, ba sax njàngum xam-xam moomu ci jamono bi nga xam ne ci la waajuram di dund, nga xam ne booba ay atam sax àggagul 30 at, daanaka mën nañu wax ne ca la commencé taalif téere bu mel ni ki Jawharu Nafis, téere bu mel ni ki Mawahibul Quddus, nga xamante ni si téere bu mel ni ki Munawwiru Sudur wala Mulayyinu Sudur, yeesalaat ko tuddee ko Munawwir ca Mauritanie. Kon yooyu ca la ko teel a taalif. Ngay xam ne kon maanaam wàllu xam-xam ak wàllum njàng loola ak wàllum taalif teel na koo ñor moom sëriñ bi radiyallahu anhu. Bi waajuram génnee àdduna nag, moom sëriñ bi ci la def benn déclaration, daal di wax ne képp koo xam ne da nga àndoon ak ñun ngir njàngum kese rek, kooku mën naa dem. Képp koo xam ne da nga bëgg di ñu bëgg nekk, te mooy at tarbiya bil himma, maanaam kooku mën ngaa ñëw ànd ak ñun. Ñenn ña des, te mooy ñun néew, ñeneen ña daal di dem. Sëriñ bi nag jóge foofu ci Mbàkke Kajoor, nga xam ne ca la ak murit sosoo, ñëw ci fi nga xamante ne si moom mooy Mbàkke Bawol ci ay atum 1883 ba ci 84. Ginnaaw bu mu jógee fa ñëw fu mel ne ki Daaru Salaam ci atum 1886. Ginnaaw bu mu jógee fa ñëw sañ ci dëkk bu mel ni ki Touba ci ay atum 1888. Ci foofu it Yàlla def na ne ci falan ko jëlee, dar koy exilé, yóbbu ko fa nga xamante ne si moom mooy Gabon, ginnaaw bu mu sancee dëkkam ba nga xam ne moom mooy Mbàkke Baari ci atum 1880 80 95. Kon buñ doon xamle sëriñ bi ci tënk, daanaka mën nañu wax ne daal maanaam jëmm la joo xamante ne si fi mu bokk fu baax la, ndax kuñ ne Maam Mor Anta Sali moom mooy sa waajur, mu nekkoon koo xamante ne si kuñ joxoon cër la ci réew mi, yoroon daaru ju mag. Ñu ne Soxna Jaara moom mooy sa waajur, mu nekk ku ñu xam ci diine ak ci mbaax. Maanaam ndaka noonu ñu xam la nga ittewoo xam-xam, ittewoo diine, ittewoo ak mbaax, ba nga ràññee rek daanaka loolu nga njëkk a dëgmal. Maanaam sa itte nekk jaamu Yàlla, nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jariñ mbindeef yi. Kon daanaka bu ñu doon xamle sëriñ bi ci nu mu gën a tënkoo, sëñ Lamine mën nañoo indi xamle bu mel noonu. Mu nekk koo xamante ni daal dafa jógoon ngir yeesal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy la mu waxal boppam ne: lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu algarraa wa inni ahmadu diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nu jaddidu. Liggéey ci xam-xam, liggéey ci diine, liggéey boo xamante ni si nag loolu jàpp naa ne képp koo xam ne da ngay gëstu te ak mbaax ñor la, loolu teg nga ci sa bët.
Xam nañu kon lislaam rek moo ko fi indi woon ak jariñ mbindeef yi. Nit la koo xam ne nii xéewalu àdduna bi la rek, comme ni ko boroom xam-xam bu wax mag waxee: Cheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha xaasil xalaayiq kullaha mawlaaha. Maanaam xéewal gu ñu Yàlla andil la. Waaw, am na kaneen ko ko tagg ne: wama aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naful wara fi subhihi wa masaihi. Moom ayibam bu amee ayib, ayibam mooy li nga wax léegi rek, jaamu Yàlla ak jariñ mbindeef yi. Kooku mooy Serigne Touba. Kon sëñ Madiama, li ñuy waxtaane tey mooy voyage sëñ bi ci géej gi, maanaam xew-xew ya ca am ak yañ ca mën a jàngate. Andil nga ñu ci tënk kan mooy sëñ bi, ñëwal ñu ci xew-xew yi, ñu doog a ñëw nag ci lañ ci mën a.
Xew-xew yi li ci aju bari na lool, waaye danañ ci jaar rek ci nu mu gën a tënkoo. Sëñ bi radiyallahu anhu mën nañu wax ne ak génnam wala exil bi daanaka li ko waral ay sabab la. Sabab yooyu nag mën naa nekk ñaar. Dafa am sabab yoo xam ne sabab yu feeñ la, am na yoo xam ne yu nëbbu la, te ya nëbbu sax moom moo ëpp solo. Yi nëbbu mooy lam wax ne sababu xaybati ya an Allaha araada an anaala minhu jaaha, sama sababu ma fàddu ci samay dëkk dem ci dëkk yu sori ya mooy Yàlla dafa bëgg ma am daraja ju kawe. Wa an akuna Shafian li xawmi, ma nekk koo xam ne damay ràmm sama nit. Wa an akuna xaadiman fi dawmi, nekk koo xamante ne si damay nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mooy boromam namm na ci moom mu am daraja ju kawe, namm na ci moom mu nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaka noonu namm na ci moom it mu nekk koo xamante ne dafay ràmm aw nitam wala aw askanam. Ndaka noonu it wax na ne bi may dem ci tukki bi booba fu ñuy àgg ci al iman, al islam, al ihsan, ci ñett yooyu àgg naa fa, waaye am na loo xamante ne si soxla woon naa ko te ñàkk ko, ñu jàmm ay xeej wala ay jaasi wala ay paaka, daanaka moo ko gën a oyof ci man. Te mooy la ñuy tuddee kamalul iman, kamalul islam ak kamalul ihsan, te al maarifatu, al yaqiinu ak al wusul, muy ñett yooyu. Te nee na yooyu mi ngi ko amee ci tukki bi. Kon loolu mën nañu wax ne mooy sabab yi nga xamante ne si, wala lenn la ci sabab yi nga xamante ne si dafa daal di nëbbatu. Am yeneen sabab yoo xamante ne si mën nañu wax ne dafa daal di feeñ. Li feeñ mooy li nga xam ne moom mooy yoonu murit bi mu commencé tasaaroo, di commencé am doole, buur yi ci seen bopp seeni mbooloo di fàq di ñëw ci sëriñ bi, naka noonu lenn ci sëriñ si fi nekkoon it seeni mbooloo di fàq di ñëw ci sëriñ bi. Loola kañaan ak fiiraange dafa leen a jàpp ba ñu dox ci diggante sëriñ bi ak tubaab bi ngir tuumaal sëriñ bi ne moom dafay wut ay mbooloo ak di denc ay ngànnaay ngir jóg dal ci kaw tubaab bi. Te it li muy fexe mooy fexe ba tubaab bi ci boppam kàddoom ak kilifteefam dootu fi doxati. Nga xamante ne si kon noonu lañu fexee ba nga xamante ne si dañoo dox diggante sëriñ bi ak tubaab bi. Ba loolu moom moo waral ci atum 1895 tubaab bi ci boppam bi nga xam ne moom moo nekkoon Ndar, yilifoon suñ réew yi, daal di yónnee ci sëriñ bi. Bi mu yónnee ci moom, yónneewul ci moom kenn nit, waaye ab armée la yabal ci moom, daan ne leen dem leen ngeen wool ma ko mu ñëw ca Mbàkke Bari. Bu fekkee nanguwul ñëw nag na ngeen ko forcer. Waaye sëriñ bi radiyallahu anhu moom xaaru leen sax, waaye dafa daal di gaaw génn rek ngir wuy ji woote boobu, ndax moom xam na li ko tax a jóg dëgg-dëgg. Ca la waxee ne xarajtu yawma sabti thamini achar wala thamina achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar, muy 18 fan ci weeru safar ci laa génn ci bisub samedi ngir lëggéeyal ki nga xam ne moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru safar. Bi mu génnee Mbàkke Baari nag mi ngi daje ak mbooloo moom nga xam ne moom la tubaab bi yebaloon ci barab bu ñuy wax jeewal. Foofu fa la fanaan moom sëriñ bi ci guddig dimanche. Kon guddig samedi wala gaawu fa la génne Mbàkke Baari, guddig dimanche gi ca la fanaan foofa fa nga xam ne moom mooy jeewal. Ginnaaw ba mu jullee suba, fekk ma ngay jàng alxuraan di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ca la daa di dem fa nga xamante si moom mooy Kokki, jaar foofa ca Kokki ga nga xam ne moom mooy dëkk ba nga xam ne moom la sëñ Maxtaar Ndumbe sañcoon, mi nga xam ne sëriñ bi wax na ne suuf su barkeel la, te sëñ Maxtaar Ndumbe moom ci jamonoom képp ko fa nekkoon moom moo nekkoon sab sang. Foofa it ca Kokki ca la sëriñ bi waaye li nga xam ne moom mooy asmaawu ahli badr, xasida googu ñuy tuddee asmaawu ahli badr, fa la ko sëriñ bi radiyallahu anhu waaye. Mu jógee Kokki nag ànd ak mbooloo mu baree bari daal di jëm Louga. Mi ngi agsi Louga la njëkk fajar, daa foofu la yendu di jàng alquran di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu it fa la jullee tàkkusaan, daa di war ca saxaar ga mu jëmale ko ca dëkk boobu nga xam ne moom mooy Ndar. Foofa it fa la sëriñ bi doon bind ne subhaana man fil barri wal bahri maan ajral jawaariya wa kullan jamaa, subhaana man yuliju fi nahaari al layla wal israara fi l ijhaari, subhaana man li jaada bi safina fi xidmati li saaxibil madina. Lii mi ngi ko doon bindee ci saxaar gi, nga xam ne kon mi ngi bàkk boroomam di ko tagg, boroomam mi nga xam ne moom mooy dawal gaal yi ak bato yi ci géej yi ak ci yéer yi, boroomam mi nga xam ne mooy jël guddi tàbbal ci bëccëg, jël bëccëg tàbbal ca guddi, lu nëbbu mu tàbbal ko ci lu feeñ, lu feeñ mu tàbbal ko ci la nëbbu.
Sant boroomam, bàkk ko moom mi nga xam ne moo ko def mu nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu jógee foofu dem Ndar. La njëkk timis nag ci la sëriñ bi radiyallahu anhu daal di agsi Ndar. Ba mu agsee, ñu wàcce ko ci barab boo xamante ne si fa la nekk la des ca weeru safar ak ba ci weeru gàmmu, ca lan ko doo ko woo nag ngir mu war a mën a jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy attekat bi, te mooy gouverneur bi. Ca loola nee na ba mu génnee moom sëriñ bi, gouverneur bi daf ko tertu ak kanam goo xam ne kanam gu ñagas a ñagas la, nga xam ne loola day wane ne kii moom mere na ko. Waaye sëriñ bi ak fit wi mu amee ak wéetal gi mu wéetal boroomam, noonu gouverneur bi ni mel ak ni mu ko tertoo yépp ci kanam goo xam ne kanam gu ñagas la, teewul tawxiitam ak gëm yàlla mi ngi ànd ak moom. Nga xam ne fañ ko doon toogloo sax toogu fa, waaye sax dafa sotti ndox ngir laabal ko, doog faa toog. Naka noonu it daal di julli ay rakkaam, rakka yooyu ba léegi moom la ñuy màggal foofa ca Ndar. Nga xamante ne si loolu moom day fay wane sëriñ bi radiyallahu anhu principe am ak gëm-gëm bi nga xam ne moom la amee woon. Nga xamante ni si daanaka amul lenn lu muy ragal, amul lenn lu muy tiit lu dul boroomam. Ndax ku ñu woo ci barab yi mel noonu ak ci situation yooyu ñu la wooyee, waaye ba nga ñëwee la nga njëkk a def mooy julli see rakkaa, maanaam ca nam la soobee ak na nga ko bëggee, doog a jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy attekat bi. Loolu dëgg-dëgg day wane nit koo xamante ne si wala jëmm joo xamante ne si am na loo xamante ne si moom la ko boroomam jagleel. Ndaka noonu it nee na foofu ci Ndar it nee na dajee na fa ak ci ay mbir yoo xam ne ak ci ay xeetu mettital yoo xam ne du ko tudd ngir tegginu digganteem ak boroomam, ak ngir xam ne yar la boo xam ne moom la ko boroomam doon yar. Te mooy la mu wax ne naqaltani min watani daari salaam fa ruddani laha muaafan ya salaam, naqaltani minha li ajli tarbiya ya xayra rabbin wa li ajli tarqiya. Kon boroomam daf ko bëggoon a tarbiya, daf ko bëggoon a tarqiya, moo tax mu jëlee ko ci dëkkam yooyu di Daaru Salaam, Tuuba, Daaru Xuddoos, ngir mu dem ci réew ya nga xam ne moom mooy réew yu sori ya. Kon foofu it am na yu fa xew, ndax foofu lañ ko boolee gaynde ga. Waaw, nga gaynde ga daal koy jël moom sëriñ bi, daal di dem fàdd ka nga xam ne moom moo ko doon booleeg moom. Waaw, continuer sax di fàdd ay nit ba nar a des def catastrophe, ñu tiire ko bal mu daal di far faatu. Naka noonu it foofu ca lañ ko doon summiloo kaalaam, ndax ku ñuy atte yooyu dañuy wax ne doo ko amee. Waaye ba ñu laalee kaala ga rek tabax ba daal di ànd ak kaala gi, ñu bàyyiwaat ko, tabax ba daal di dellu si waat. Ñu xam ne kii moom daa nekk jëmm la joo xam ne du ku ñuy laal. Ba ñu jàkkaarloog sëriñ bi it radiyallahu anhu moom ca tuuma yan ko tuumaal, ñoom xam nañ ne dara du ca lu wér, waaye teewul ñu jëfandikoo seen doole ak seen kàttan ngir génne ko ci réewam, yóbbu ko ci réew yu sori ya ci atum 1895 ci 5 septembre, ngir nag yóbbu ko ci réew mu ñu tuddee Gabon. Gabon nag la tax ñu tànn ko ñoom mooy réew la woon moo xamante ne si réewum kàccoor la, ak réew moo xam ne ak mbon dafa tasaaroo. Nga xam ne jàpp nañ ne buñ ko fa yóbboo, gëm-gëm bi mu amee, gëm-gëm boobu dana dañ ci moom. Te mooy la mu wax ne ilallahi wal muxtaari haajartu min mala ibadatuhum isyaanu rabbil wara alba. Nga xam ne ñooñu seenug jaamu yàlla mooy seenug mooy yàlla. Ndax noonu it tànn nañ dëkk boobu di Gabon ngir ne mboolem kuñ daan fexeel ci nitu yàlla yi ngir bëgg la éliminer, Gabon lañ lay yóbbu. Waaw, beneen bi ci teg yi tànn nañ dëkk boobu di Gabon ngir ne it maanaam la fa nekk ci wàllu climat bokkut ak li nekk fii ci ñun. Te nit ki kenn ku ne xam na ne climat ni mu mën a jeexitale ci moom, ndax dëkk la boo xam ne daa nekk la mi taw bari na lool, tey dëkk la boo xam ne daa nekk ab àll rek moom moo ko wër. Kon ñu dogal ñoom yóbbu sëriñ bi Gabon. Ci subak alxames nag ci la sëriñ bi jógee Ndar, dugg ci ak gaal. Ba mu duggee ci gaal googu wala bato boobu, ca la doon binde asiru ma al abraar xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Waaw, maa ngi dox di ànd ak nit ñu baax ñi, waaye noonu yi ñi ngi jàpp ne man prisonnier la, te fekk man duma prisonnier. Al abraar nag, comme ni ko sëñ Muhammadul Amin waxee ca al minaxul miskiya fil xawaarixil mbakkiya, mooy maanaam ahlu badrin ñi nga xam ne ñoom la àndaloon. Kon sëriñ bi radiyallahu anhu jóge foofu jëm fi nga xam ne moom mooy Ndakaaru. Ci Ndakaaru ba mu àggee Ndakaaru nag, moom sëriñ bi radiyallahu anhu ci guddig aljuma, nee na Ñu wàcce ko ci néeg boo xamante ne si lépp lu mu soxla woon ci xeetu nooflaay ak yooyu fekk na ko fa. Waaye nes kanam tuuti rek ñu woo ko dugal ko ci néeg boo xamante ne si nee na néeg ba na mu doyewaar foo ko takk paase na ko. Waaw, nga xamante ne si néeg boobu sax ca la doon waxee ne bu ma ko fàttalikoo rek damay bëgg a dem sax xeexaat ak tubaab bi ngir coono ak mettit yoo xam ne daj na ko fa. Ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa suwuta. Kon sëriñ bi radiyallahu anhu nee na bi ma nekkee foofu nag ci néeg boobu la muy doy waar doy waar, teewul nag maa ngay jàng alquran ak di julli. Teewul moom ma ngay jàng alquran ak di julli. Kon li nekkoon ci moom ba léegi mi ngi ci moom. Ndakaaru googu nag ca lañ ko jëlee ci benn bateau mu war a dem ci réew ya nga xam ne mooy réew yu sori ya ca Gabon. Nee na bi mu duggee ci gaal gi it ci bateau boobu, nee na dafa mujj yàgg waa bateau bi ñoom ñëpp ñu wër ko ngir yéemu gi ñu yéemu ci ay waxam ak ci li nga xam ne moom mooy ay jëfam. Waaye nee na ci biir bateau bi am na benn lettre boo xamante ni si tubaab bi daf ko yónnee ki nga xam ne moom moo yilifoon bateau boobu. Waaye nee na loolu ab rapport la boo xam ne dañ ko def ci man. Nee na ba ki yilifoon bateau bi xoolee loola, nee na loola da caa mer mer goo xam ne mer gu metti la sax. Maanaam daf caa mere sëriñ bi ba barab bi nga xam ne fa la sëriñ bi nekkoon, néeg ba mu nekkoon, mu ne nañ ko fa génne, nañu génne mboolem loo xamante ne si moom la am, ñu génne ko ci bitti, ñu dugalaat ko ci néeg boo xam ne nee na nam fa wéete dafa mel ni ki rek ab néew, maanaam ci tumuranke gum fa tumuranke ak tàqalikoo gum fa tàqalikoo képp koo xam ne moom la xamoon. Nee na mu jàgg waa bato bi kenn ku nekk ñëw ci moom di ko ñaawal ak di ko reetaan, daal di wëlbatiku. Nee na mu jàgg sax ñu jël aw nag sax xiirtal ko ci kawam. Waaye nee na nag woowu ba mu ko dëgmalee rek, nee na dafa daal di naaw mel ni ki loo xam ne dafa am ay laaf. Nee na ca néeg boobu it fa la nekk di julli ak di jàng alxuraan. Waaw, waaye nee na mujj yàgg tuuti rek yàlla tàggatal ko sax njiital bato bi ba mu ñëwaat ci moom, daan ne ko yow de gis naa ne ku ñu tooñ nga. Daal di leen di digal, daan ne leen ki nga xam ne moom moo ko tooñ de kooku nekkul ci yoon. Maanaam ñu mujj yàgg sax di ŋàññi kooku ak di dal ci kawam. Kon mooy ki nga xam ne xëy na leen moo xiirtaloon nag wi ci kawam. Mu yàgg yàlla tàggatal ko fa ay nit. Nee na am na ci koo xam ne daf ko doon liggéeyal comme ni nga xam ne noonu la ko taalibe yi di liggéeyale. Yàlla tàbbal ci seen xol ñu sopp ko, bëgg ko lool moom sëriñ bi radiyallahu anhu. Nee na ca loola ca la xamee wax ji yàlla di wax ni inna allaha yarzuqu man yashaau bi ghayri xisaab. Yàlla mi ngi wërsëgal ku ko soob ci lu dul mu koy teg ci ay li nga xam ne moom mooy ay calcul. Sëriñ bi nag réewum Gabon nee na ci bato bi laa ko déggee, nga xam ne moom sax xamutoon destination bi fi mu jëm, waaye nee na fa la ko déggee rek. Ndax dafa am ku ñëw ci moom ne ko yow de ci kanam tuuti da nga tumuranke, da nga nekk yow dong, te it tubaab yi ñu bari ay pexe lañ te danañ la not. Waaw, ci la ko sëriñ bi waxee ne ko lépp lu yàlla def loola mooy la baax, loola mooy la rafet. Daal di wax ne képp ku ma wax ne tey yow da ngaa tumuranke, la ma lay wax mooy yàlla doy na ma te doyloo naa ko, yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Nga xam ne baatu Gabon bi moom nee na mi ngi ko déggee ci biir bato bi. Nga xam ne kon moom bi ñu ko yóbbu sax moom dëgg-dëgg sax xamutoon fu mu jëm, destination bi fan la. Kon loolu dafay wane aw fitam ak it maanaam gëm goo xam ne gëm na ko boroomam, ak it xam gu mu xam ne dafa am mission bu muy doxi, waaye it incha allahu dafay dellu si waat. Ci bato boobu nag sëriñ bi radiyallahu anhu romb na ci ay barab yu baree bari. Daanaka boo demee ci bindi sëriñ bi sax ni mu jaare Jeewal ak ni mu jaare Ndar ak Kokkeek dëkk yooyu yëpp ba ci bato beeg fa mu jaar ak yooyu yëpp, sëriñ bi boo xoolee tudd na ko ci ay bindam. Ay yasa minni llahu inda jeewali, naka noonu boo demee ci yeneen xasida sax tudd na ko fa. Am na fu muy waxee ne billahi faaraxtu nasaara jeewali wa gayrihi qatan bila tanawuli ila nabi wajjahtu qablu fi ndari ma xat kafaanil ida kalkadari lillahi wajjahtu fi ndakaaru dikran bihi xat kabkabal makkaaru lil mujtaba wajjahtu fi safina qablu sanan yaxludu fi lmadina axlastu xidmati lada konakiri lil mustafa almaaxi bila manakiri haraba minni xablu mi fi garambasa mubaarisi wali siwaaya xubisa mallakani lmaaliku inda daawumi maa xat kafaani idan ida tasaawumi nafaani naaficu fi libarwali bima bihi yaxbituni kullu wali ila nabi wajjahtu inda bafali xablu bima bihi anaara maxfali lil muntaxa wajjahtu fi kablabisa maa xat kafaani aduwan xubisa shaqa ala cheytaani inda galwa kaw ni xadima man kafaanil balwa. Kon boo gisee yëpp da ngay gis ne mboolem barab yi nga xam ne sëriñ bi jaar na fi ci tukki bi, maanaam sëñ bi radiyallahu anhu tudd na ko. Léegi sëriñ bi radiyallahu anhu nag bi mu agsee ci Foofu nga xam ne moom mooy réewum Gabon, moom sëriñ bi radiyallahu anhu am na fa fu ñuy wax Mayomba, foo xamante ne si sëriñ bi moom jàpp naa ne yéen sax sëñ Lamine def ngeen fa ay visite. Am na fa lu toll ci 5 at yoo xamante ne si dafa tumuranke waaye di jihaad ak bakkanam. Waaye nee na foofa it déeyaale naa fa ak sama borom ci ay xeetu déeyaale yoo xam ne daganul te du mos a dagan ñu feeñal ko, ngir nekk gu mu nekk ay mbóot sama diggante ak sama borom ak sama diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ca la taalife ñaari muqaddama wala muqaddima yoo xam ne ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, benn bi wasar la, benn bi way la. Te nee na benn bu nekk ci ñoom rek féete na kaw dalailul xayraat, te mooy dalailul xayraat ba mu doon wax ne lakinnama dalailul xayraati laysa yumallu fiha fi l awqaati bu al imaamul jazuli. Ci tefesu géejug Mayomba googu it ca la sëriñ bi taxawee di waqante géej ga nan ko li yashhad bi kawni abda man yaxfiru danba wa kawni xadimal Mustafa baxra Mayomba. Yow day géej ak Mayomba seedeel ne man jaamab Yàlla la, liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ca la doon waxee ne it walishhad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lilladi karramal janba. Na nga seede ne it du ma topp ab yéefar ci loo xam ne lu naqari Yàlla la, te it xarit la, soppe la ñeel ki nga xam ne mooy sama borom wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ca la demee ba naan ko sax yow géej gi na nga kennal Yàlla, ndax Yàlla jomm nañu di ko def ñett, te boo yëngatu yi na nga yëngatu ngir ragal Yàlla. Ayaa baxru waxid laa tusallis fa rabbuna taala an taslisi akrim bihi rabba fa kun da tirabin musbidin min maqaafatin min Allahi washhad annani abduhu sabba. Kon loolu day wane ne sëriñ bi radiyallahu anhu maanaam ba léegi principe bi mu àndaloon mi ngi ak moom, ndax ku dem bay géej waxanteeg ak géej naan ko seedeel ne man jaamu Yàlla la, seedeel ne man liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, seedeel ne li ma gëmoon ba léegi loolu laa gëm, te mooy du ma topp ab yéefar. Kon kooku ba léegi la mu nekkoon ca la nekk. Nee na it ci foofu ci Mayomba ca la ko boroomam wane ay bi boppam lépp te laabal ko ca ba mu mujj yàgg nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu it nekk jaam boo xam ne jaamu bi Yàlla rek la, nga xam ne kenn amul ci moom ab cër ku dul boroomam. Ca la ko boroomam defale ci ay may lam ko defal loo xamante ne si nee na kenn du ko weddi ku dul koo xamante ne si dafa texee di. Ca la sëriñ bi waxele boppam ne man irtaaba fi kawnil muqaffa wasilati ila man kafaani kulla xaawi razilatin faqad baana li anna al muqaffa Muhammadan alayhi salaam allahi ala fadilati bihi sirtu abdallahi rabbi xadimahu alayhi salaam allahi xaaidun li jalilati faman saahu kawni xadima nabi lada giyaabi falam yacrif xafaaya jamilati maraami sixaahu lmustafa baadu aayihi alayhi salaama man xaba bil wasilati. Kon lii lu am solo la ci wàllu tawxiid, mu bind ko moom sëriñ bi radiyallahu anhu di wane ay may yoo xamante ni si boroomam may na ko ko, te mooy nekk gi mu nekk jaamu bi Yàlla di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ci 5 at yooyu mu am ci Mayomba nag, nee na ca la mujj yàgg mel ni ki ab jant, ngir laq gu mu laq ay may yoo xam ne boroomam defal na ko ko, laq gu mu laq ay may yoo xamante ni si boroomam defal na ko moom sëriñ bi radiyallahu anhu. Nee na ba mu génnee ci foofu ci Mayomba nag, nee na ñu dugalaat ko ci beneen île boo xamante ne si nee na coona ak metit wam fa daj, nee na dara gënu koo diis lu dul génn guru rek. Nee na foofu la nekk ab diir, boroomam tàggatal ko nit ña ba mu jàgg, donte sax diine ñoru leen, waaye mujj nañ màggal ko moom sëriñ bi, ormal ko, maanaam teral ko ci biir ak ci bitti, ba lépp loo xam ne soxla na ko rek ñoom ñu taxaw ci. Ca la waxee ne ca la xamee secret wax ji Yàlla di wax ne walan yaj'al allahu lil kaafirina ala al muminina sabila. Ñi nga xamante ne si dañoo gëm Yàlla, Yàlla du defal yéefar yi ab bunt wala aw yoon ci ñoom. Ca la waxe it ne ca laa xamee wax ji Yàlla di wax ne innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi gayri xisaab.